كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Kon moom itam taqoon ak sëriñ bi ci loo xam ne foofu ci Touba Jolof moom suñoo taqalikoo ba gànnaar sax dem na fa.
Sëñ Mayacine moom mooy sëñ Mayacine Oumy Dieng.
Waaw, moo jur waajuru sëñ Modou Bousso Dieng. Waaw, moom mi jur waajuru.
Xam naa kon de da nga ñuy waxaat tuuti rek sa diggante sa waajur, ndax gannaaw sëñ bee ko dalal. Sëñ Tuubaa moom ku mu jàkkaar lool wala mu yendoog yow senn saa, dana bàyyi ci yow jeexit joo xam ne bu bis penc doo ko fàtte. Loolu nag day mel ne lu ñuy def ci yow la, ndax sa waajur mës na koo dikkal rek muy toog di leen waxal ci jëmmi ku baax kooku muy Waaw, loolu ci mën a dimbali taalibe yi jëriñoo ko.
Ah kay, ah kay. Nee na Nee na booba bu mu gisee sikkim bi dafa gudd ba day buubu ci fii.
Ci dënn bi.
Waaw.
Ci
Faas yi sëq lool. Xar kanam bi nee na xar kanamu Sëñ Murtada moom la gis ni nuru na ko lool ci waa këram yi. Waaw, loolu jëmm ji it ñuulutoon, xeesut bopp, dafa xeereeroon. Waaw, moom boo koy xool daal nee na taaru bi macha Allah. Bu lay bindal nii xool loxoom yi moom it day set wicc, rafet lool daal. Waaw, moom daal boo koy xool doo bëgg a xef ndax rek jëmm ji taaru ji.
Ndeysaan, ak jib jaag.
Ak jib, waaw.
Ndeysaan.
Noonu la ko daa waxee. Waaw, nee na lu mu ci jublu woon mooy xam ko lu mu dul fàtte, waaye daal Yàlla dogal na man sëñ bi defee ko noonu, moo am na ci màndarga moo xam ne du ko fàtte mukk. Waaw, noonu la demee.
Kaddu sëñ bi mës na cee wax ne kàddoom nii la mel ak bu daan digle ni mu ko daan baamoog yooyu mës cee yegg.
Maanaam kaddu gi dëgër gi moom. Waaw, kaddu gi bismillah, loolu nee na fonkoon na ko lool. Waaw, waxin boobu moom.
Di bind.
Waaw, di bind, waaw, bismillah, moo ne naam moo ne moom nos de. Ndax Yàlla dogal na jotaayoon na ñetti yoon sax moom bokkut ak boobu boo koy dalal, ndax am na boo xam ne àndoon na ko waajuram dem fa. Te booba dër na ndax jàng na ba ak si wala tujaadiloo. Nee na keroog sëriñ bi moog maam Cheikh Anta waajuram ak maam Cheikh Anta ñoo fa dajee. Bi ñu waxtaanee ak moom, waaye ne ñuy waxtaan nag dégguma ko, nee na bi ñu noppee sëriñ bi moo génne super boo xam ne ndawalu ganaar moo ci nekk. Tegal leen daal di wullu am rax su dox leen, nee na bisimilah, ñu xewlu ci. Waaw, loolu booba jotaay fa la ko fekk.
Alhamdulilah.
Ba jotaay ñetteel bi sëriñ bi moo woon waajuram di ko am ku mu koy dénk ci waa këram, ci soxna yi. Booba it ñoo ànd. Kooka it ci waa kër Maam Mor Jaara la bokkoon. Maam Mor Jaara ñibbee àjjana, mu woo ko dénk ko sëñ Massamba Fati. Keroog ba mu koy wax ne noo ànd. Yetti jotaay yi moom lu ci ne ba jotaay yoon nañ ci.
Alhamdulilah.
Waaw.
Sa diggante sa waajur nag sëñ Ibrahima Bousso moom, gannaaw ko sëñ Tuubaa defar, faaw mu bàyyi ci yow njariñ loo xam ne ku taxaw yow da nga ko ci jariñ. Ndax moom bokk na ci mag ñi sëñ bi jëloon ak njabootam jox leen, wala jël ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay doomam, ci ñu jigéen ñi jox leen ñu dëkkoo leen am déet?
Déedéet, loolu amu ci. Maanaam sëñ ma waajur mi ñu wax sëñ Massamba, sëñ Mbàkke Bousso moo amoon loolu. Moom lañ joxoon soxna moom i ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waa Barsàq itam. Am na ci ñoo xam ne moom koo xam ne moom lañ ko moom la moom foofu la mottali lépp liggéeyam. Waaw. Waaye sëñ Massamba moom ñooy waa kër Maam Mor Jaara yi. Soxna Awa Guèye moom ci waa kër Maam Mor Jaara la bokkoon. Moo juróon sëñ Mahmoud ak sëñ Abdou Khafor. Moom kër sëñ Massamba Fati la mottali lépp liggéeyam. Sëñ bee ko defoon itam. Waaw, sëñ bee ko defoon.
Barab bii di Mbirkilaan nga xam ne fii la ko sëñ Abdou Lahad dahaloon, ginnaaw bi mu ci amee bëggug sëñ Abdou Khadre ba noppi, ak ànd gi mu ci ànd ci loola. Ndax am magi murit yi wala ñi bokk ci sëriñ bi ci njaboot gi daanañ fi dikk di ko fekk si? Am jotaay yooyu loolu ci mën a fàttali.
Lool sax, Lool daanaka, ndax sëñ Abdou Khadre loolu ma lay wax dawu ko jël la. At mu ne daana ñëw fi la yendu fi fanaan fi doog a dem, doog a dem ba ci xilaafa gi bi mu nokkee xalifa sax def na ko. Te booba sax bëriwut fu mu dem, waaye fii moom Yàlla taw fii xale ne boobu def na ko moom. Boobaak léegi it ba fii may wax yow dëkkagut waa këram bi saa su ne ñi ngi fi ñëw, ñii yendu, ñii fanaan, ñi ngir Maama Asta Walo la ñuy siyaar si. Te ñaare dañuy bëgg li seen waajur doon def ñu koy def. Waaw, moom fu jógee sëñ Modou sëñ Abdou Khadre wéyaloon na ko ba tey fii ne njaboot gaa ngi koy wéyal. Ñun ñi fi nekk sax ñu ngi ñu fiy fekk di ñu dimbalee loolu yi. Waaw.
Sa waajur mës na leen wax ñaari kàddu ci soxna su tedd su soxna Maam Asta Walo, ndax gannaaw maamam la.
Waaw.
Mës naa mu jëy ak yéen jotaay ci soxna si.
Ah kay, mos dani daana ko wax, daana wax ne ku baaxoon jikko la.
Ku amoon siyaas yi mooy doxalin wu rafet. Ba mbir daana dikk sax nee na buñ ci diisoog moom yoon moom leen di teg, buñ fa jógee rek yëf yi day réussir lool. Ndax Sëñ Bousso bi mi nga xam ne mooy doomam, moom soxna see ko yiiroon. Ndax bul fàtte ne Sëñ Bousso bi moo tax soxna si ñëw fii. Ndax bi mu nee aafe googu sëñ Balla doon junj léegi, fa lañ nekkoon booba bañ jógee Jolof, foofa lañ dal. Muy ànd ak mabat ji ne ci xare yi. La wax bu ñuy wax gedal farambooj nag, gannaaw yàlla bu yàlla wiyee sabab si ko indi naawel gi ci la bokk. Ndax moo fa doon dem di ko ñaanloo boo xamal ko barab bi naawel ni mu mel ak ni mu neex a jaamu yàlla ba Sëñ Bousso ba seeti ko ba ànd ci ak moom. Keroog bi muy ñëw la àndaale soxna si. Fii mu nekk tey fa lañ defoon tata ji nga xam ne booba ceddo yi dañ daa jekki-jekki bet sëriñ si rek giir ci ñoom yóbbu wala ñu jàpp njaboot gi. Ñu defoon fa tata joo xam ne bu sëñ Bousso bi génnee ñoom ñëpp buñ ci duggee kenn du mën a dugg ci tata ji. Tey mooy fee ñu ko def tey moom soxna Asta Walo. Buñ ci àggee ak jàmm dangeen ko gis bu soobee yàlla. Waaw, waaye di soxna si ni mu meloon moom kiimaan la woon moom ci doxal yi nag, mën a yee rek, mën a jàngale rek. Moom ni ñu ko Sëñ Ibra daa nettalee yéeme na moom. Daa meloon ne sax bokkut ci soxna yi, waaye day mel ni ab sëriñ la woon. Waaw, nga xam ne li ko lislaam tënk ci fànn googu rek moo tee kon, waaye kon mboolem lu lépp sëriñ def mën na ko def. Waaw.
Alhamdulilah, xam naa benn laaj ci sa wajur laataa ñoo dugal laaj buy nga xam ne moom la ñuy tënkee jotaay bi, ndax bàyyi la nga wéyalee kii bi. Mooy ku taxoog wajuram dana mës a fàttaliku ci moom bis loo xam ne suñ ko mënta tudde baati nit xaw na ko jege. Yooyu lan nga ci fàttaliku sa diggante ak sa wajur loo xam ne moom leer na leen lii moom barke rek ak baatin moo ko mën?
Waaw, fekkee ma ko waaye nett lañ ma ko de. Keroog ñuy liggéey barabu Maam Asta Walo mii, dañ ko liggéey ba mu raase. Yëf yi ne tekk, ñoom ñi doon liggéey nee nañ amatuñu luñ liggéeyee. Booba Idrissa Ndiaye mi yeesal gu ko yeesal gii ngeen fay fekk ni bu soobee yàlla bu ñu fa demee. Ñu ba mu raase, booba nawet bi mi ngi toll ci ceebo yi yëpp jeex na ba ñuy wax anaata, fu ceebo mu ñuy wax anaata nga xam ne dañoo wax ne moom ceebo la moo xam ne lu ci ñor lu ne baatin lay doon, waaye ba anaata am fukki nangami fan. Nee na mu woo kenn ci magi murid yi, bàyyi mageen dim sëñ bi xam na ko, ne ko bu ngeen xëddut soxna si du taw de, ndax du ngeen ne ci seen néeg yi di nuggulu soxna si di taw te xalaatu.
Yàlla.
Waaw. Nee na may màgget nee na ma daal di woo dajale botaali bi ne sëñ bi ne bu ñu xëddut soxna si du taw de.
Wallaahi ndeysaan.
Nee yàlla dogal kenn ku ne lam am mu indi ko. Ñi indi tibi xeer, ñi indi ciment, ñi indi ñu yendu fa ak ajjuma di kuule bala bi. Keroog boore mi dit lañ noppi nañ. Mu ne ana màgget ma, mu ne ko neel taalibe yi nañ defari machine yi.
Cey.
Waaw. Baye Maguette nee na ma keroog takkusaan ba muy jot fu xóot ci dëkk bi taana te man nawet booba dara jeexut.
Allahu akbar.
Loolu daal moom nettal nañ ma ko, waaye fekk maa ngi ci daara ji man.
Waaw, ndeysaan, alhamdulilah. Xam naa ndono li rek sëñ Abdou Khadre nga ñëwal ñu ci li nga xam ne seen wajur bàyyil na leen ko. muy Jàng ak jàngale.
Waaw, mooy lii. Waaw, mooy lii.
te lii Sëriñ bi wax na ne kenn defalu ko Touba lu gën nekk fa di ko jàng ak di ko jàngaleel alxuraan.
Waaw kay, loolu mooy lii. Mooy ci yàlla dogal ne ti ngeen nu fekk.
Alhamdulilah.
Te it fi ñuy fas yéene ndax daara ji mën naa ne fi mu ne Sëñ Ibra Siis moom magam ji moo ko fi sasoon. Te moom rek Sëñ Ibra am na fi 50 at yu manqué tuuti. Ba mu fi jógee léegi ñu ngi koy fas yéene ndax noonu ngeen ko waxee. Dañoo jàpp ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moom foofu rek nekk. Gannaaw dañoo waroon a dem gor yi bay mbaa ñu yetti mbaa ñu def leen sëñ bi dox suñu digg ak loola. Kon liñ ko mënal mooy lii mu bëgg ñu nekkal ko ci. Wax dëgg mi ngi ñu ci suturaal it ndax moo nu yoral suñu lépp.
Alhamdulilah.
Waaw, amuñu donga bi yelwaani, amuñu donga bi ñëpp a ngi ci kër gi. Ñu bari dañuy fi li ñu fi waaye ñu bari dañuy jàng di ñibbi. Waaye yàlla dogal na yelwaani wuñ defuñu dara, seen lépp fii la.
Nosinu daara ji ak njàngin wi booy loolu ci mën a indil rek.
Maanaam
da nga ko dëppale ak njàngum sëriñ bi.
Waaw, noonu lañ ko niñ ko xamee woon mooy bu ñu xëyee njël gi lañ koy tàmbali. Bu ñu jàngee ba wàcc bu ngoonee ñu jëlaat. Bu maraxee ñu doxal bind yeen jàngoon ci suba ñu tari ko. Doxal bind yi nga xam ne moom la ñu war a jàng suba. Ñu xëyee jàng ko tari ko. Doog a dem nafar yeeg ak wedd yi. Noonu lañ koy doxalee. Mooy njàng mi nga xam ne moom lañ xamoon nag ci cosaan. Bari na ci luñ soppi nag léegi, waaye njàngum cosaan mi moom daa mel ne barke bi moom am na ci daal, xam naa ne. Waaw, ndax gis naa ne gone mën naa teel a mokkal lool, waaye nag mën na koo teel a fàtte. Waaye mag ñi nga xam ne ñoo amoon njàng cosaan yi di ba fi ne ko ci fëgg mu dem.
Waaw, loolu lañ naan daara ju am daa.
Waaw, daara ju am.
Àlluwa ci lupp. Waaye nag day mel ne kon bu dee dongo yi yegg nañ ci mokkal, ndax jotaayu majaalis yi yéen a ngi ko ci dugalaale ci biir njàngale mi?
Ah kay, ah kay, ah kay. Ku képp koo xam ne ay atam àgg na ca, mën naa sax bañ a mokkal. Waaye ku ci atam àgg rek des na ko tëral. Waaw, ku ci atam àgg rek ñaare des. Waaye nag li ñu gënal mooy mu mokkal ba noppi balaa dara xew.
Balaa dara xew.
Waaw.
Alhamdulilah.
Yàlla ñu ci suturaal nag, ñu ngi ci am résultat, wax dëgg Yàlla.
Loolu la ñuy wax ne alxuraan daa fiir, loo ko booleel rek.
Waaw, loo ko booleel rek mu tuddati.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax gone yi jigéen yi nga gis ñi man ñi mën nañoo jàng bu kaamil fi ne te góor du ci bokk.
bu dee nag ay Alhamdulilah.
Waaw, loolu nag kon tawfeex la.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Xam naa bu loolu jàllee, bu dee am na kàddu yooyu bëgg a kii rek, ndax buñ la fekkee ci ab dëkk daa bokkoon ci concept bi ni ko sëñ Balla tërale, ne fu ñu dem rek dañuy laaj ñooña la nga xam ne nguur warloo woon na ko ak ñoom te defu ko, te ñoom buñ sañoon am ko.
Waaw, maanaam xam nga ñun moom doomi daara lañ, daara dong lañ am, moom lañ xam itam. Moom képp ku ñuy jàppale ci suñ daara ji dong nga ñuy mën a jàppale. Gannaaw Yàlla dogal na dund bi, godd mi lépp moom dañ koo fas yéene togo ngir Yàlla ak sëriñ bi ak xéewal yu ñu sëriñ bi yoo ku ñuy jàppale foofa rek nga ni mën a féete noonu. Waaye leneen la ca des nag moom, bu dee wàllu addu doxalin àdduna moom dañ leen koo bàyyee rek ñoom. Waaw, ndax daal ñun li ñu am daal doy nañu te it mënuñu ko booleeg leneen. Muy xëy ci daara ji di ci gont daal. Ah, bu tool yi teetee ñu boole koog liggéeyu tool yi, loolu rek lañ fi nekk.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu la.
Ndax am na kàddu yooyu jëmale waa Touba, ñi nga xam ne ñooy say bokki bopp, rawatina waa Bousso Ak ñaanal ki fi nekk muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Ah kay.
Ñu
Ah kay, wëlbati ko di ko ñaanalal rek mu gën a fee yàgg rek, gën a wér, ndax mu al mujahid akbar la.
Alhamdulilah.
Day jihaad, ji jihaad ci yoonu Yàlla. Ndax ku toog ak moom rek xeeb sa pastéef.
Ci Yàlla.
Ku toog ak Sëñ Muntaxa rek xeeb sa pastéef ak loo am am pastéef. Kooku nag bu ñu ko Yàlla tawfeexalee mu ne ci suñ kanam, ah, war nañoo ñaan mu yàgg fi te lool te wér te mébétam yàgg. Ndax bu mébétam eggee kat, man mi ne fii ci mbir kilaan danaa ko yëg. Ndax ku ne xam na ne li ko ñor mooy lii ñu ne jàng ak jàngale. Ba gis ngeen waar wi mu ci bay, defe ngeen ne néewaa nag ku sax bopp ku ko mas a initié maa nga tàmbali ko. Te Yàlla nga ko ci tawfeex, defal tawfeex. Ma ngay liggéey baa ngay sori te dana ci am ndam incha Allah. Yàlla na ndam ay ndamam yokk.
Amiin.
Sa siyaare nag bokk Tuubaa yëpp, bokki Mbusoobe yëpp, bokki Gede yi, ndax ñun suñ lépp Gede la. Xam nga de, suñ waajur amul sax doom ji juddoo fii, Yàlla dogal na ndigal ko fendi, waaye léppam Gede la. Waaw, foofa la newoon ca penc ma, ca jumaa ja, foofa la kër gi ne. Ba fii ne foofa la it, fa lay mooy sun sowukaay ba tey. Kër Sëñ Abdou Xaadir it mooy sun buntu ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax nee na ma ko bi ma jógee ci daara ji, Sëñ Abdou Xaadir ba ma ko jébbalee sama kaamil, daf maa boole doomam ji ñuy wax Serigne Moustapha. Foofa laa nekk ba am fa 22 at. Moo keroog la ma yebal ne ma naa ñëw taxawu ci sëriñ bi. Ma am ak moom 2009 ba 2017, sun borom def mu wàcc liggéey. Kon nag ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp, ñaan sun borom Ramadan bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp luñ ci def mu dëppoog lëgg sëriñ borom gërëm, barke Sëriñ Tuubaa. Xam naa li ci des, buñ demee, bu ngeen demee ba ca barab ba rek ñu mën a mottali li ci des.
Daara ji ñi la ci jàppale, sa mbokk yi daa mel ne yaa
Waaw, sëñ Cheikh me, waaw, sëñ Cheikh me noo bokk waajur, moom it moo féetewoo wàll gi. Gone yi ëpp di jàng di ñibbi moo leen yor. Man mi ñi fi ñu féete ci kër gi ma féete woo leen.
Alhamdulilah.
Waaw.
Sant nañ bu baax.
Sëñ Serif mi nga xam ne mooy suñ rakk, moo féete foofa ca barab ba.
Waaw, mooy sëñ Serif.
Waaw, ndax sëñ Abdoulaye dafa boole woon liggéey bi. Barab bu maa sawal ko boole woon ak jox ko sëriñ bi. Bi mu wàccee liggéey nag, booba sëñ Sidi Muxtaar moo fi nekk. Ndigal la mu yeesal ko ci noonu.
Alhamdulilah.
Waaw, ba fi ne ñoo koy saytu, moo tax sama rakk bi laa fa bàyyi. Féete woo ci daara ji.
Alhamdulilah. Sëñ Jili, xam naa da ngay def ñaan rek ñu dugalaale ci aajo yëpp rek.
Jërëjëf.
Bu ko defee ñu ñaan suñu borom daara ji suñu borom barkeel ko.
Incha Allah.
Ba mel ne daaree njaareem ji rek ak joj Tuubaa ji.
Incha Allah.
Te nga yàgg koo taxawee te ñu ànd ko rek.
Ndax seen jëwriñ ji di sëñ Maam Balla moom, tawfeex la am.
Alhamdulilah.
Ndax ku jóg waaxu jëm ci sëriñ bi, sëñ Ibra daana wax ne sëñ bi lay gàttandu.
Alhamdulilah.
Nag ñu ngi ñaan sëñ Tuubaa gàttandu ko.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Amiin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.